Asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ci yéen a bëgg a jàng anglais, dal leen ak jàmm ci chaîne bi di jàng anglais ci wolof. Tey nag dañ leen di ñëwal ci nuyoo yi. Greetings, greetings mooy nuyoo. Greetings mooy nuyoo ci anglais. Greetings. Hello, asalaamaaleykum. Hello, asalaamaaleykum. Hello nag mën nga ko wax heure bu la neex. Hello, asalaamaaleykum. Hi, hi, asalaamaaleykum. Hi, hi, asalaamaaleykum. Moom mën nga ko wax heure bu la neex, moo hello ñoo yam quoi. Hi. Good morning, good morning, naka suba si. Good morning, naka suba si. Loolu suba rek nga ko mën a wax quoi, comme lu commencé ay fajar gi ba ay midi, ay midi nga ne good morning. Good morning mooy bonjour, na nga def. Bu fekkee après midi nga wax good afternoon. Good afternoon, naka bëccëg gi. Good afternoon, naka bëccëg gi. Good afternoon, naka bëccëg gi. Boobu nag après midi nga koy wax ba ngoon, comme ay 6 heures ci ngoon, nga ne good afternoon, naka bëccëg gi. Good evening, good evening, naka guddi gi wala naka ngoon gi. Good evening, naka guddi gi. Loolu nag ci commencé 6 heures ci ngoon ba fajar nga koy wax. Te ku la wax good evening, li nga koy tontu mooy good evening. Ku la wax good morning, li nga koy tontu mooy good morning. Ku la wax hi, li nga koy tontu mooy hi. Ku la wax hello, nga ne ko hello. Jaa ngeen jëf gars yi, lii nag moo nekkoon première vidéo bi. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, aimé te partage vidéo bi pour que ñeneen mën cee jëriñu. Thank you so much. Jërë ngeen jëf.